Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi Expert 21 TV, Medina TV, ma ànd ak Abdou Karim Saliou Law. Tey ñoo ñëw fii ci Medina, daje Caatu Medina. Caatu Medina nag tey dafa amoon lamb bu mag a mag a mag, combat njarndeem dem na bëre, Yàlla may na ko ndam. Avant may poser ay question Bouya, maa dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare di la féliciter si sa combat bi nga jógee. Ma bàyyi la rek nga nuyoo.
Waaw.
Da ngay wax ci kaw nag.
Maa lay nuyu yow Babou, yow di nuyu ñi nga àndal ñi ñëpp, xam nga, di nuyu Grand Law, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee Ndakaaru bi ñëpp. Waaw, surtout Medina fi ma dëkk, di leen bëggee bu wér a wér a wér wér. Di leen wax gis naa taxawu bi, comprendre nga? Waaw, mooy loolu. Waaw, ma seen fay quoi. Yàlla leen Yàlla fay bu baax a baax, waaw.
Waaw Bouya, question bu mu lay njëkk a laaj mooy tey dama gis nga indi état physique bu normal, état physique boo xam ne tey mën nga bëre lu mat 45 minutes doo sonn. Man tey ba may seetaanee làmb ji loolu laa gis si yow, mais lan moo waral loolu?
Dëgg la, billaay. Xam nga ñun ay xale lañ, dañuy nekk ci, xam nga, dañ nekk si écurie bi, xam nga, nekk ci ay loxo picca, nekk si loxo yu wóor, xam nga, di entraînement. Kon tey jii nii war nañ mën a contact 60 minutes xawaaw, mooy loolu. War ñu yëngal quoi. Su ñu wanee benn, waaw, signe de fatigue rek dañu war a rey quoi, ndax ay xale lañ te tamit ñu ngi entraînement, xam nga. Waaw, kon ñun bu ñu ñëwee lii rek moo ñu war quoi, xam nga. Ni tamit doo préparer sa combat, xam nga, ba mu egg si fii mbooloo topp sa ginnaaw. Waaw, nga ñëw di basaare sa combat quoi. Waaw, loolu moo ma daloo sama premier combat, xam nga, moo ma def lii ma doon tey jii nii. Waaw, expérience bi, xam nga, lépp, waaw, mu ngi ñëw nànk nànk. Loolu yow booy tax dañ mën xeex sans dara, sax bu dul dara. Loolu man bu ma barki Seydina ma xam ba léegi nii, xoola maa ngi bëre, mais xoola sama loxo yi yow dama gaañu, barki alxuraanu karim, billaahi. Sama combat yi ba léegi nekkuguma 100%. Mais Yàlla baax na. Dañuy dem, xam nga, lu ñuy gën a dem di gën a xam lu bëri, lu ñuy gën a dem di gën a xam lu bëri. Waaw, di sant nag sama staff ñëpp, képp ku may ñaanal ñëpp, du ma wax tur, du ma, waaw, du ma lim tur. Waaw, xam nga, di bëggee tamit sama boy nga xam ne Europe lañ nekk, ñoom laay boobu, xam nga, ñoom Bira Fall aba, xam nga, ay Maamar, barke Seydina Mohamed, jooyu ma dara, lépp lu ma bëgg dañ ma koy defaral, barke Seydina Mohamed. Waaw, di leen bëgg bu wér a wér nag, di bëggee ñëpp. Waaw, surtout ay ñoom Ibou Afia ñëpp, xam nga. Xam nga heure bi mënu ma savourer ci dara quoi, xam nga lu tax? Waaw, ndax Mbagnick Kaïré dafa bëre daanu, comprendre nga? Kon tey jii nii bu ñu daanee, xam nga, waaw, du ñu zibile, duñu def dara, ndax ñoo am nakar. Waaw, ndax ñun loolu dañoo métti ba léegi, comprendre nga? Waaw, dañ koy ñaanal nag, di ko wax moom lépp lu ñu doon ci làmb tey jii nii moom moo ñu ko def, xam nga. Di bëggee sama idole Diène Kaïré, waaw, di ko ñaanal moom tamit, ne ko waaw, làmb mi ci kanamam. Ñun seen supporter lañ ba léegi ñun. Waaw, comme nu mu demee woon rek lay demaat ba léegi ak Seydina Mohamed. Di ñaanal mbay guy gi, mbëru Ndakaar yu am làmb yëpp, ñaan leen Yàlla may ndam, xam nga, di encourager plateau tamit, xam nga, di ko wax làmb noonu la. Waaw, mu ngi doon neex, xam nga. Waaw, kon tey su méttee daa war a muñ rek, xam nga. Ndax man tey ba ma bëree daanu, moom moo ma woo ne ma buya, xam nga, làmb nii la. Sama premier combat dama daanu, gis nga. Waaw, mais Yàlla baax na, jàppal dina baax. Kon dama koy wax plateau, yow mooy loolu. Taxaw dëgër, xam nga, Mbagnick Kaïré taxaw dëgër, waaw.
Mais Mais bu dama daan gis Diène Kaïré sa wet saa boo doon am combat, te bii gisuma ko.
bëgg ñëpp.
Dafa am combat wala dafa am empêchement?
Diène Kaïré ñëw na fi sànq.
Non, kii dama juum, Bébé Diène.
Waaw, Bébé Diène dafa nekk si combat boo xam ne combat capital la. Combat capital la. Combat capital la. Waaw, yoon la mu lëlu nekk ci lu mu war a nekk, comprendre nga? Waaw, ndam mi naa dañoo solo ndam bi quoi, xam nga. Di ko ñaanal ndam nag bu baax Bébé Diène. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ndam si diggante Zarko. Waaw, ñun ñu ngi ci, dañ ciy takk rib, barke Serigne Bamba nag, ñun ay doomu Ndakaaru lañ. Waaw, mooy loolu, yow taxawal dëgër, li la war xam nañ ko. Neel pour rek te liggéey. Waaw, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Du loolu, xam nga tey jii ni bëre ñaara koy def law. Dama bëri fii sama premier combat, li ma yóbbu sama premier combat si supporter, barke Seydina mu dafa bëri. Comprendre nga? Waaw, ma ñëw ñàkk ko. Te su ma taxawoon du demee noonu, comprendre nga? Waaw, ma ñëw nag ñu dal sama kaw quoi ci lu bëri. Xam naa ni waa ji sama tànk yi xool, boo gisee si biir bëree maa naan ko ñëwal, maa lay xaar. Xam naa ni lii nga fi am, comprendre nga? Waaw, expérience bi daal lépp daal mu ngi. Waaw, xam naa ne moom tey jii nii ñëwul pour bëre, te bëre ñaara koy def law. Du ma jël sama alal, xam nga, Suñu kër gi nga xam ne moom la suñu waa ji tey jii nii lu bëri maa ko fa war a def, robinet sax amagu fa, comprendre nga?
Ndeysaan.
May ñëw di bazar sama làmb, xam nga? Waaw, di gërëm sama yaay nag bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga, di bëgg sama gaay yi nga xamante ne Yoof lañ jógee tamit. Waaw, bëgg naa leen bu baax a baax. Barke alxuraanu karim, billaay wallaay wa taala. Di wax nag gis naa taxawu bi ñëpp. Waaw, jàppale yi xam nga. Waaw, des na mais xam nañ. Waaw, tabaski bi ñu jógee ak tamxarit yi xam nga. Père de famille day metti. Ñu ngi bëgg ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal sama yaay, sama maam kii. Di ko ñaanal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Yàlla bàyyi ko fi quoi, ndax jigéen diw ma xam nga. Ba ma nekkee si gàlle ba léegi xam nga. Waaw, mi ngi jàpp daal xam nga, di def lu mu mën. Waaw, xam nga, di jaale nag, di jaale xam nga, di ko jaale waat, du ma ko fàtte. Muy Sayer. Sayer Fall sama waaw, sama lépp la quoi xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñoom ñoo ñu yar xam nga. Comme tey ma ñëwee Ngembo fii am naa fi wàll. Comprendre nga?
Ndeysaan.
Gaynde di ko ñaanal suuf oyof ci kawam. Xam nga, Ismaïla di ko ñaanal suuf oyof ci kawam. Waaw, xam nga, Bulli dafa am kàddu may wax quoi, Bulli. Bulli ba mu njëkkee am ay peleñaa génn, moom moo ñëw taxaw, comprendre nga, ne ma buyee, ma ne ko naa, mu ne ma dugal ci làmb. Soo diggee di nga am dara. Tey mi ngi si dëgg, maa ngi ci fenn. Yàlla na ko Yàlla yërëm, comprendre nga? Waaw, ba pare ñu ngi waajal ay cant yu rëy xam nga pour waaw ñoom ñëpp. Seer Bulli xam nga, ñëpp daal ñi nga xamante ne génn nañu àdduna ci Medina bi doon ay booy xam nga, yàlla na leen Yàlla yërëm quoi te yéexee leen barke Seydina Muhammad. Di jaale tamit booy bi nga xam ne moo dëkk Xandaalu. Sama waay la, su ma amee combat di si ñëw xam nga jàpp ci. Waaw, di ko wax combat yi moo taxoon ñu ñëw foofu, mais suba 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 dañ fay dem. Waaw, di jaale nag maam Fass, suñu kër gum takkaloo dafa am dëj xam nga, di ko ñaanal bu baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Waaw, di ñaanal Aba Cissé nag, Aba Cissé, Babacar Cissé Séeri Ndumbe, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax xam nga, di bëggee ñëpp quoi, ay Pape 31 mënu ma lim tur, barki Seydina Muhammad. Képp koo xamante ne tey jii nii, képp koo xamante ne tey jii nii bëgg naa la tudd, comprendre nga, tudd ma la, comprendre ma, comme fi melay Seydou Baye Fall, ñëpp akanama ñëpp jàpp nañ ci. Ngeen jégal ma nag képp koo xamante ne yaa ngi yor sa kurus, ma yëg ak ma yëgul, waaw, ngay ñaanal Bouya képp. Waaw, ñëpp maa leen di ñaan. Waaw, di leen wax kontaan naa ci ñoom, ndax tey jii nii bu leen neexoon tey jii tey ñi ñëw fii nii di ma ñaanal ñu bëri ay mbër yu mag lañ yor xam nga. Waaw, ay mbër yu mag lañ yor xam nga. Kon tey jii nii mënoon ma xeeb quoi, ne Bouya tey jii nii yow lii wala lii wala lii wala lii, mais dañoo ñëw jàpp si xool ndax seen doom laa, comprendre nga. Di leen ziar ñoom ñëpp, di leen ziar ñoom ñëpp, di leen bëgg ñoom ñëpp, waaw.
Law aca.
Bouya, avance bi. Dañu Bouya dafa jëlaat beneen avance. Bu bëgg a xam ci loolu dëgg la wala du dëgg.
Waaw, loolu moom amagul, mais ñun moom si ay loxo lañ nekk quoi, comprendre nga. Te ñun moom dafa doon nit boo xam ne tey jii nii boo ñu jiwee teraanga, boo ñu jiwee teraanga dañ lay ji teraanga, ndax waaw waa Ndiaye production ñëpp xam nga suñ trois combats ñu ko tëggal, comprendre nga. Waaw, ñu ngi leen di déglu nag quoi, waaw, ñu ngi leen di déglu bu baax, di leen xaar. Am nañ yaakaar ñu bëriwaat ci saison yi bu tijjee incha allah am na xeex.
Bouya, pare nga pour def comme di xale yi di def grand contre petit. Grand yi ci kaw, pare nga pour bëre ak ñoom.
Man waruma fi benn grand, man booyu laay wër.
Kon yow bëre woo grand yi.
Bëriwuma ak benn grand, booyu laay wër.
Kon Bouya pareegul ci combat jànk yi.
Waaw, bàyyi ma jël si booy ba ci kanam. Waaw, ndax daa am booy am ne dañoo xaw a mën a feemu quoi, dañuy yab yenn grand frère fii, comprendre nga.
Dëgg la.
Dañ dawal ba ci kanam rek, dañoo may tuuti rek.
Tey amateur yi dañ doon wax naan Bouya nekkatul léegi caatu Medina, caatu Ndakaaru la. Na gis nañu booy bëri léegi, mbër yëpp ay ñëw. Képp koo xam ne rek yor nga drapeau Ndakaaru day ñëw taxawu la. Loolu lan la, lu waral loolu?
Waaw, comme noonu rek di bëggee, xam nga tey jii nii gis nga caatu yow fu mu jugee ñëw fii nii, aw ma fayam ànd ak combat bi, comprendre nga. Waaw, xam nga di bëggee waa Yoff yëpp, barki Seydina Muhammad. Du ma lim seen tur quoi. Waaw, ku ñu mel ni Jaw ay baabu xam nga ñëpp maa leen bëggee, xam nga ay Modou Ba ñëpp, barki Seydina Muhammad, Yoff lañ jógee dagg seen lépp ñëw. Waaw, ku ci mel ni maam borom ndox bi, waaw ñëpp maa leen ziar quoi, gis naa taxaw bi barki Seydina. Xam nga tey jii mënoon ne Yoff lañ dëkk, duñ fi ñëw duñ def dara, mais fi lañ ñëw yëndoog man, xam nga dund ak man. Man tey bu ñu xewlee noonu laay demee si ñoom. Waaw, di leen bëggee daal ñoom ñëpp, gis naa taxaw.
Écurie Colobane, la mooy seen secret yéen? Ñu gis ni ren da ngeen nekk ci lancé boo xam lancé bu am doole la. Ku mel ni yow bëri na si ñaar yoon, ku ci mel ni Ibou Afia bëri ci. Tey ñu gis ndam li nga xam ni Siteu bu Anti def na ko avant tout, ñëw ñu Siteu bu Anti après ko doo ko ñëw ci écurie bi. Léegi Siteu bu Anti li mu bëre.
Xam nga signature bi man dama kaa wax, gis nga nit law, gis nga nit daam nooy doxee, nit lu la yar mayul, barki Seydina Muhammad, amul leneen leneen loo xam ne dina la ko may. Law doomu aadama di nga dund lu nekk. Man tey jii su ma taxee ne dund naa lu nekk loo xam, man tey ni damay def ma jégale, dama toll si jégale, comprendre nga. Lamb du affaire de banditisme, lamb affaire noble la. Ñun fi ñu dëkk nii affaire noble la, ay noble lañ. Kon tey jii du ma dem taxaw si télé bi, est-ce que comprendre, di def naka su dul noonu, di def luñ may xeebee. Waaw, damay ñëw soo ma barki Seydina ku taxaw dóor ma dama lay jéggal. Billaahi wallaahi wa taala, ndax fa laa toll, damaa toll si jéggale, comprendre nga. Mais ñoom dañoo tëlee, dañoo xamul booy, dañoo xamul booy. Ndax.
Boo dañuy làkkatu di entraînement quoi. Waaw, ku nekk day rooti ji, boo sotti jotee da nga ñëw sotti, même boo mënul da ngay mën. Waaw, te li ci kanam rawuli bët nañ dem. Gars yi ñu ngi def ay performance yu baax di entraîner, xam nga. Di bëggee coach yëpp nag. Waaw, di bëggee salle bii nii ma nekk fii. Waaw, di wax nag gars yi nañ si ñëw jàpp quoi. Barki Seydina Mohamed law bi suñ ma jàppalee, barki alxuraanu karim, boo yu ndaw yi yëpp grand frère yëpp dootuñu ko dellu.
Kon yow tey da nga def Bouya sa xel, yow tey bu ñu defoon ni ñu def ci yow.
Waaw.
Booy ndaw yi nga jëlee leen ci làmb ji.
Waaw, déggoo li ma la wax law, nañ def li ñuy def ci man, te xam naa dinañ ko def ci man. Ndax am na, waaw, am na loo xam ne mënoo ko wax ko, am ñoo xam ne ba léegi gëmuñu, mënul nekk la ñuy wax. Man law du ma la fen, man esprit jàmbaar laa yor, esprit boo xamante ne esprit gagneur. Barki Seydina Muhammad, man bañ ma daanee premier combat dama ne damay bàyyi làmb, barki Seydina Muhammad.
Lu tax?
Waaw, ndax man gañ laa xam. Comprendre nga? Mais après da ngay xam ni tey mën nga gañe, suba ñu gañal. Comprendre nga? Moom mu gën a def li ma doon, ma sant ci Yàlla bu baax nag. Ànd ak ay kilifa, waaw, ku ci mel ni borom ndox bi, xam nga, sama njool mi, xam nga. Waaw, ñoom ñëpp maa leen ziar quoi, barki alxuraanu karim, yéene rek, yéene rek, yéene rek mooy loolu.
Mais bu xalaat nga
Bañaaw ak bi salaani tamit, xam nga, fii lañ fanaan def fi lépp. Xam nga munoo wax lépp quoi, da ngay lim kii, da ngay lim kii jum kii.
Waaw, boo naree lim ñëpp da ngay sonn, boo naree lim ñëpp da ngay sonn. Nañu wax ci làmb ji. Mais Bouya, xaaral ma posé ko benn question ñu tëj. Bouya, yaa ngi may déglu. Dama ne est-ce que yow xalaat nga dem Europe pour entraîner, gën a yokk doole, gën a defaraat sa physique?
Waaw, mais law fii ku nekk yow bitigu mbagg boo gis, xam nga, maa nga moo nekk ci xol bi. Man tey jii nii ma yóbbu kaaw ba law, xam naa dañ naan bëree bu ñu ko yóbbee day jéem a assuré, mais man li ma am fii la nekk.
Wooteel, wooteel.
Waaw, di woo ñëpp nag. Man Cheikh Ba Cheikh Ahmed Tidiane
Bouya ku ko yóbbu day ñëwaat.
Ba ko mu woote.
Bouya ku la yóbbu nga ñëwaat.
Cheikh Ba Waaye fan laa jëm law?
Léegi mbër mu mag la.
Waaw, man may jàmbaar nga naa may Déggoo li ma la wax, man nekkuma fii di def naka suñu noonu, ñii di dem di ñëw dañ maa gën.
Kon sa natt, kon sa natt bi ni ci làmb gi da nga ko war a teggi.
Man doomu góor laa, dañuy waxtaan. Cheikh Ba, yow laay waxal. Sama papa nga, sama lépp nga. Waaw, ñëwal nga jaayantal ma, ma dem Europe. Waaw, fu ma am baax na, man naa gis ñu xonk rek cooru jóg, après des yëpp tampi, barke alxuraanu karim. Li manqué lépp dañ koy def, ñu nangu nañ nit ñëw nañu Bouya lii daa manqué, ndax loolu mooy doomu aadama, comprendre nga? Nangu nañ nit bu ñëw nañu Bouya lii daa manqué, dañ koy dem uti ji. Doonal ni booyu ndaw yi, gis nga ñii, maa ñoom ñoo far. Su ma génnee def ni ñoom ñëpp dañuy yor seen kurus, xam nga, sama seexu Yàlla yeeg ñëpp, barke alxuraanu karim, di ñaan xale yu ndaw yi, man ñii laay topp, xale yu ndaw yi, barke alxuraanu karim. Nag su nekkee dama wax loo xamante ne lu ëpp la, maa ngi jégalu.
Jërëjëf.
Lépp lu fi baax, waaw, mooy
Jërëjëf, jërëjëf, wax ji rafet na.